Man tey da ngaa entraîné si.
Da ci laa dëkk nga naan da ngaa entraîné.
Yéen la de.
Nga ne.
Gars yi ne nañ namoon nañ la, école bi yëpp laa dékk naa leen micro.
Non, ñi samay xarit lañ.
Ñu ne ma namoon nañ ko.
Waaw, namoon nañ nag engouement bi. Voilà, durant ba ñëwee fii waxtaanaat, xam nga, école bi ñu xool nuñ koy defaraatee. Kon ni ma wax rek, am ambition suñu boy ñu jàppale leen beneen champion bu mel ni Balla Gaye, bu mel ni Lees, bu mel ni Elton. Guédiawaye war nañ ko mën a amaat. Donc ci loolu nañ nekk di jàppale boy yi. Aussi tamit ñu nekkaale suñu liggéey di leen encourager, waaw.
Ci sortie bi nga def ak waa sunu làmb, moom lañ gis barki démb. Nga ne Baye Balla dalaa dénk école bi pour nga ñëw di corriger booy ci côté technique ak yooyu noonu.
Waaw.
Nan nga ko fas yéene defee?
Waaw, mooy ni ñu ko defee rek. Gis nga Lees mu ngi nii toog, Elton ñëwul tey, dafa am empêchement. Soko si mu ngi nii toog, yaa ngi leen di gis ñoom ñëpp. Donc dañu ñëwaat pour waxtaanaat ci école bi, teewaat école bi, parce que mënuñu am école de lutte boo xamante ne moo njëkk a am ci Sénégal, mu légal, mu normal, njëkk am aussi tamit roi des arènes ci école de lutte. Kon ñun waruñu koo caaxaane, puis waruñoo bàyyi école bi di nax saa yi demee noonu. Ambition bi amoon nañ ko avant, waxtaan nañ ci. Gis nga booy ñu ngi progressé vraiment, alhamdulilah. Lu ñu bëre yëpp Yàlla defal na leen ci ndam. Loolu lañ bëgg a continuer, incha Allah, waaw.
Comme man Yàlla def na damaa sob. Amul écurie bu ma demul seetaan entraînement.
Waaw.
Dem naa Rock Énergie seetaan si. Bi ñu njëkk a coow sa combat ak Modou Lo, dama xëy ñëw fii seetaan si contact. C'est suba sax ma dem Rock Énergie. Mais fii da doon fees dell ba ci kaw fee poste bi. Gars yi dañ doon yéeg foofu.
Préparation combat bi.
Waaw, mais gisatuñ loolu avant combat bi di taxaw. Boobu da nga doon ñëw fii. Maa ngi ñëw jour boobu fekk la nga koy contact ak Douglas.
Waaw, xam naa ne.
Mais loolu amatul. Lan moo tax loolu?
Ñun nag wax dëgg Yàlla du ma demande, du ma wax loo xam ne gëw ma ko. Ñun gëj ñoo ñun ci école bi parce que dañ toogoon ci ñu ruq di dem diin, di dem musculation. Moo taxoon école bi tey engouement bi daawul fees kon ni mu fees, parce que daaw ñu ma gis tolloon naa ci làmb foo xam aussi tamit mënu moon ñëw chaque jour fii. Donc loolu moo taxoon. Mais comme Yàlla dogal na commencé nañ tey jii la asafala vendredi passé laa fi ñëw continuer seen boobu ba mu jeex muy fees. Léegi ñu xëy lundi nag aussi tamit ñëw tey, gis nga ko nu mu mel. Te boo xëyaatee ñëw suba da lay leer na école bi ñëwaat nañu, dañuy dekkilaat école bi.
Kon daal Balla loolu am na ci part de responsabilité.
Waaw, parce que am naa ko ci nag bu baax, parce que nit boo liggéeyee dara ba mu àgg fi mu àgg, da nga ko war a téye, fonk ko, jàppale nekk sa ginnaaw, yàgg ñi nga bokk di liggéey yëpp, ngeen jàppale xale yi.
Comme ni nga ko waxee, gis nañ fi Les 2, gis nañ fi Elton, gis nañ fi Sococim. Elton tamit.
Dafa am empêchement.
Dafa am empêchement, mais ñooñu nga fi lim ñu gëj leen a gis, ku mel ni Les 2 gëj nañ koo gis, yaakaar naa depuis combat ak Baye Mandione. Lan moo waral boobu ba léegi mënul bëri?
Waaw, xam nga nee nañu ànd moom bu neexee bu mu réeroo mënut a ñàkk, te réeroo yi dafa bëri woon ba nga xamante ne mooy loolu. Yàlla dogal na ñu waxtaanaat nekk ay magum jëm. Bon, école de Balla Gaye tamit aussi tamit ñu xam ne wax dëgg Yàlla école la bu am responsabilité. Ñi ñu waxtaan ci, après ñu ñëwaat. Lees mu ngi nii, mu ngi nekk ci ay entraînement am. Man aussi tamit ñu ngi ànd di entraîner suba ngoon. Ma suba gi din wala musculation, après ngoon gi ñu ñëw fii physique, jàngal booy li nga xam ne waruñu ko def, ñu defal ñu corriger leen.
Retouram dafa ko war a marqué moom Les 2.
Waaw, da koy marqué, incha Allah, Lees da koy marqué.
Ak kan am na booy fi pare pour bëre ak moom?
Ah, ban booy?
Booy bi ci da ngay sa xarit ba.
Kan ci?
Quench.
Non.
Waaw, boobu xat na ci yow, bàyyi ma.
Moom les champion la. Xam nga làmb mën naa xaritoo ak yow, loolu yàqul dara sama diggante yow, mais man fi ma far moom laa far, fi ma gëm moom laa gëm. Waaw, ñoom laa bokkal équipe bi, ñoom laa yéene ndam, mais xaritoo bi ça n'a rien à voir ak loolu, du dëgg. Loolu jàmm rek la ak salaam. Sport la, dañuy gañante xaalis, ku nekk yéene sa moom jàmm, parce que tey boo yéene sa moom jàmm du am xaalis. Donc ndam nag Yàlla moo ko yor aussi, mais fi nga nekk moom ngay ñaan Yàlla moom ndam.
Lees jën kay booy bi. Lees jën kay rek.
Nga bëgg a wax? Waaw, combat la. Lees jën kay rek combat la. Ah, war na mën a nekkee.
Serigne Ndiaye de Lees.
Serigne Ndiaye de ñu non, am na ñu fi mën a bëreel, am na ñu fi mën a bëreel.
Léegi Lees kon ñu ngi koy souhaité mu ñëwaat.
Waaw, incha Allah.
Bëre ak mbër bu ko neex.
Mbër bu ko neex.
Sococim. Ñu ngi koy tudd instant bi di tudd Serigne Ndiaye numéro 2, combat boobu loo ci wax?
Waaw, combat la, parce que Sococim xale la. Diiran bu mu fi toogee nii di bëri amul sens, parce que nit boo nekkee di compétir aussi tamit dafay laaj nga bëre, mais boo toogee bëre woo, perte nga sa temps, perte nga sa énergie, perte nga li nga doon entraîné. Te moom xale la, combat bu ñu ko jox war na mën a bëre ay moromam, te combat bu jaadu la.
Moom Serigne Ndiaye 2.
Waaw, bien sûr.
Serigne Ndiaye 2 instant bi lu ñu fi teg mu jël.
Waaw, non, lamb la rek. Xam nga lamb moom boo nekkee ci école bu ñëpp ràññee, bu xarañ ci bëre, Fass ñëpp xamee ko ay champion ñoo fa nekk. Ñu nekk école bi nga écurie bi nga xamante écurie bu mag la ak école bu mag, donc am nañu fu ñu jaar.
Donc loolu yàgg na, sekk nañ ay bis quoi.
Xamante ngeen.
Waaw, sekk nañ ay bis et puis làmb la moom, làmb neex la.
Ñoo fa jot a ñoo fa sëggal de xam nga.
Waaw, ñoo fa sëggal bëri na de.
Waaw, Papa Sow.
Waaw.
Mbaye Diouf.
Waaw.
Retouram ba mu ñëwee tey Fass.
Waaw.
Mbaye Guèye andi ko.
Waaw, gis nga.
Yàgg Gris Bordeaux.
Waaw, gis nga. Waaw, noonu la ah, yaakaar naa. Naa bëri, waaw, ak Moustapha Gueye.
Ak Moustapha Guèye,
waaw. Sama père, loolu du làmb, loolu du làmb.
Man boobu génne nga ko ci palmarès.
Ma ko ci boole, waaw, loolu du làmb.
Kon léegi Balla ñaata victoire la am?
Non, en tout cas am naa victoire, mais loolu du làmb. Waaw, gis nga.
Comme ni nga ko waxee, Elton tamit bokk na ci ñi nga xamante ne war nañoo def seen retour. Depuis combat am ak Reug Reug gisuñu ko. Moom tamit, moom ak Gris 2 làmb la.
Waaw, moom laa lay wax, ay xale lañu. Parce que nga làmb ji, boo seetee booy yi ñoo taaral làmb ji sax lu bëri. Parce que nga gis combat bu war a taxaw, nga dem yóotu loo xam ne doo ko am. Da ngay bëre ak sa morom, loo yóotu donc da nga koy am. Mais mënoo toog bëregoo say morom bëgg a yóotu leen loo xam ne àggu ko fa. Loolu pertement la ci yow, pertement la ci làmb. Donc loolu amul sens. Nañu bërante seen biir, bu ko mën a defee champion yi am kon ni gars yi am, ñu am ko fi. Loolu mooy objectif bi.
Le 6 janvier, le 13 janvier bi passé wala 6 janvier bi passé, yaa ngi ci wàccaay bu métti. Gars yi nekk ci pression, xaw ma sax Balla boobu mu ngi ci pression am déet. Mais sa supporter yëpp, le 6 janvier bi passé ñoo ngi ci pression di xaar sa combat ak Modou Lo. Boobu ak léegi Balla Gaye bëriwul, Modou Lo bi nga ko seqaloon bëriwul, gisuñu Eumeu Sène, gisuñu Gris Bordeaux, gisuñu kenn. Làmb, tolluwaayu làmb Balla, lan mooy problème bi? Est-ce que Balla xam na vraiment lan mooy problème mu làmb?
Ah mais xam nga ñun ay mbër lañu. Tolluwaay làmb tolluwaay la rek. Boo ko seetee diiran ba mu daan neex, amoo xel boo mën a joxe ne tolluwaay làmb lan la ci gis, làmb ji neex na. Aussi tolluwaay bi dafa ñëw, dañ koy accepté ne tolluwaay bi moo ñëw. Yàlla moo dogal ne ah ren combat yi dina yéex taxaw, te dañ koy sant Yàlla suñu borom. Xëy na nag incha Allah combat yi léegi mu taxaw, bu taxawee nag làmb ji gën a neex.
Mais lan mooy problème bi ba léegi mu combat yi di yéex a taxaw? Sponsor la wala état moo jàppul ci làmb wala mbër yi laaj lu bari?
Sponsor gëj naa am ci làmb nag. Boo seetee sponsor gëj naa am ci làmb, mais te gars yi ñu ngi bëre.
Est-ce que loolu jaadu na tamit?
Waaw, jaaduwul parce que.
Ay ndawu réew.
Waaw.
Ay ndawu réew. Làmb nekk facteur de développement, mbër kese fayeeku ci, journaliste yi ñoo ngi ciy fayeeku, jaaykatu t-shirt bi. Waaw, crème yeeg ñëpp di ci fayeeku. Ndaw réew mi yëpp di ci fayeeku. Kenn jàppul ci làmb. Léegi lan, est-ce que loolu état?
Waaw, loolu moom dañuy wax monsieur le président de la République Macky Sall, di suñu président, mu wax sponsor yi ñu jàppale làmb, parce que jàppale làmb aussi tamit jot na, jot na. Et puis ñun ay citoyens lañu, nekk ay sénégalais, nekk ay xale, am ambition boo xamante ne vraiment liggéey moo ñu tax a jóg. Kon ñun bu la liggéey tax a jóg aussi tamit nga nekk ci, laaj na état bi aussi tamit jàpp ci. Jàpp ci mooy du xaalis day jël di ko maye, mais sponsor yi mën nañ tëgg làmb, mën nañ jox nit ñu tëgg làmb. Donc loolu lañ soxla ci réew, parce que ñun dañuy jël suñu xaalis di ko def ci réew mi. Xaalis bu ñu yor génnul réew mi, demuñu fenn aussi tamit di ko def feneen. Kon lu ñu am nag ñoo ngi koy def ci réew mi, ne sponsor yi jàppale gars yi. Président waaw wax gars yi.
Ban message ngay lancé ci arrestation bi Luc Nicolaï?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla nag, wax dëgg Yàlla metti na nag, mais di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na génne ko ci jàmm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Balla seetee ko wala seetee ko?
Non, demaguma fa dëgg Yàlla, waaw.
Keroog dañoo ñëw sa kër, presse bi. Lirou Diane di la andil drapeau bi. Di la delloo si njukkal ndax 3 millions ya nga def ci combat ba wulli mënu koo daan. Ñu wax tudd sa combat ak Boy Niang. Keroog nag xam naa ne na nga waxee moom yëngal na waa Pikine.
Non, yëngal waa Pikine de.
Yëngal na Boy Niang kay, ndax nee na moom bu dee doole ëppoo ko ko. Nee na ma mbër yi ngay seet ñu naan Balla fi dàq bëre, man du ma ko dégg ci buntu këram. Nee na du ma dégg foofu yaa dàq bëre, du ma dégg yaa ëpp doole, te métier bi gënoo ko koo bëgg.
Non, àdduna moom xam nga nit moom boo amee ambition rek am nga droit wax la neex. Man sama ambition jégg na foofu noonu. Li am solo mooy sama mën bëre, àdduna ñoo ma ko séddal. Du man maay nommé sama bopp ne damaa mën a bëre. Du dëgg. Boobu doon tey lim 100 mbër wala ci Sénégal wala 300 mbër wala 50 mbër, boo doon tànn da ngay tànn Balla Gaye 2 teg ko ci kaw. Du ci man, Yàlla moo koy def. Kon loolu du ma ci débat aussi tamit.
Bañ na ko ne, bañ na ko de.
Waaw, loolu du ma ci débat. Balla Gaye 2 mooy Messi yow tamit.
Mooy kan?
Mooy Messi, Balla Gaye 2 la.
Xanaa kon moom mooy Sadio Mané, moom mi ñu war a jox Ballon d'Or bi suba.
Sadio Mané, waaw, doomu Casamance, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla aussi. Yàlla na ko jël ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégalais yi bëgg, Afrique bëgg, waa Casamance bëgg.
Ñàkkul ni nag moom am na lu mu gis ci yow moom Boy Niang, ñàkkul ni am na faay yu mu gis ci yow.
Ah non, yow.
Ndax nee na fi nga dóor sa loxo ci taaw di naan Booy nekkoon fii di rey làmmiñ yëpp nañ indi avance bi mook Sa Thiès ba mu daanee nees.
Mbaye, non, xam nga ba mu daanee nees, dama bëgg ñuy waxtaan sa jour. Gis nga, bëgg wax loo xamante ne te xamoo ko, da ngay laajte. Man dépassé naa fi may fëggee table. Ku bëri ay centaine de millions, ku bëri ay xaalis bu lu jeex, Yàlla defal la tey nga defal la teraanga, fëgg dënn wala fëgg table waruma ba musuma ko def sax. Du dëgg. Sa Thiès moo doon bëre ak nees, Yàlla dogal Sa Thiès daan, ñu laaj ma avance, mais su ma rax dina bëri war a bëri, ñu koy doxal combat, ma naan leen ay bu leen ko indi. Dépassé naa loolu. Bu bëggee bëre du nii loo koy defee. Li ci am solo mooy làmb làmb la, mu ngi suñu kanam, nekk suñu ginnaaw, ba Yàlla boole ñu jàmm, loolu moom solo.
Eumeu Sène nee nag da ngeen a war a bëre tey.
Kooku amul lu may wax ak moom, sëg ma ak moom wax ci dara, point.
Seq moom te nee na combat bu taxawee combat am lay doon. Moom tamit xam nga lum la yabee nii.
Ku retraité da ngay dem toogi.
Kan moo retraité?
Moom.
Eumeu Sène bëgg a signé retour am, moom nee na tey ay potentiel adversaire am Bombardier.
Bëre wax ma mbëri bëre koo xamante ne làmb boole nañ ma ak moom. Xam nga tey bëgguma tooñ, te bu ma waxee si moom damay tooñ. Ku ma sekkal ki nga xamante ne moom laay bëreel wala ñu bëgg a dox sama combat, mun naa wax ci moom, mais comme ne bëreetu ak moom, da nga koy jël nga tegee ko à côté. Aw ma droit di wax ci moom, lu ma ko wax tooñ.
Nee na combat bu taxawee combat am lay doon moom en personne.
Moom la concerné.
Mais yaa ngi waaj.
Non, man chaque jour maa ngi sama liggéey, waaju ma dara, damay toog sama liggéey rek.
Waajoo Boy Niang.
Non, maa ngi sama liggéey, ah man.
Ko Casamance ak Guinée.
May xëy di nekk sama bureau ngi nag, maa fekk sama bureau tey.
Keroog de bureau am la ñu woo moom.
Waaw, man maa ngi sama bureau ak samay poulain, waaw.
Bëgg naa combat bu taxaw nag, ndax yéen ñaar moom coow li day bari. Coow lay bari.
Thomas.